Jàngoon nañ ne ki nga xam ne dafa war a sujjóot ba'da salaam, dafa war a sujjóot ba'da salaam wa astaghfirullah xabla salaam, fàtte ko. Par exemple fii ma toog nii rek, maa ngi toog di taaya, te jàppal ne sama première julli gi gi ma julli woon laa bàyyi woon li nga xam ne moom mooy jànguma saar ak taxawaayu jàng saar ba sama ñaareelu ràkka toog di taaya, muy ñaareelu ràkka suba, te bàyyi woon naa jàng saar ak taxawaay jàng, kon damaa wàññi. Kon bu ma taayaa ba taaya bi jeex, lan laa war a def? Yow mi may seetaan, nee ma da ngaa war a sujjóot xabla salaam, mooy avant may sëlmal. Léegi nag sujjóotuma, ma taaya ba taaya bi jeex rek, ma ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Bu dee bi ma ne asalaamaaleykum rek laa fàttaliku ne man kat damaa waroon sujjóot xabla salaam, te xabla salaam mooy avant ngay sëlmal, te sëlmal naa ba pare. Foofu fuqahaa yi nee nañu ca saas rek daal di sëlmal, da ngay daal di sujjóot. Sujjóot boobu nga xam ne kon ba'da salaam rek la mën a nekk, mooy remplacer xabla salaam bi, mooy nga ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daal di toog taaya, daal di sëlmal, mat na. Waaye bu fekkente ne yow sëlmal waa yaa ngi war a sujjóot ba xabla salaam ba fàtte ko, daal di sëlmal, daf say baaqiyaat saalihaat, daf say ñaan tabaarakallaahu, ba lem sa sijaada. Xam kon diggante bi yàggu na. Bi ma demee bay lem sama sijaada rek, ma ne ah, man waroon naa sujjóot xabla salaam bi te sujjóotuma ko. Fuqahaa yi wax nañu ne bu boobaa sujjóot ba day yàqu ci ngiru imam Malik, julli ga tamit day yàquwaale, mooy da ngay julliwaat, da ngay julliwaat.